Baye Ablaye Fall Mbaawaan. Ah, ñu fi ñu nekk nii mooy Daaru Njar, kër sëñ Abdou Bousso Dia. Ah, man nag maa ngi bàyyi ko Mbaawaan, comme ni ma ko waxee sa léegi. Yàlla boole ma ak sëñ Abdou Bousso Dia mat na 30 at. Booba xale yi fi nekk tey, wax dëgg Yàlla, booba ñenn ñi sax ganeeguñu àdduna, ñenn ñi ay tuut tànk lañu. Ndax ñun bi ñu Yàlla boole nekkul sax ci kër gi, boobu mu ngi door a jóge Njaareem, ñu nekk fee ci kër sëñ Xàlla gee bu jëkk ga. Yàlla dogal ñu nekk fa ak magam ak ba gaa yu baax yi. Ah, tubaarkalla, macha Allah, Yàlla boole ma ak moom. Ah, ma xool ko mu doy ma, ma jox ko sama bopp. Ba ñu jëmmi jamono ñu toog ba mu yàgg, mu ne njabootam: sëñ Ablaye Fall mii de, bi ma jógee Njaareem moo ma jëkk a jox boppam ci tundu Jandeer. Mbooleem ku mu fekk rek wóolare nga, waaye bu dee ci wàllu taalibe moom ma jëkk a jox boppam. Loolu nag wax na ko njaboot gi, wax na ko soxna yi, wax na ko mboolem lu mu jaboote. Ba loola ñu ngi koy dund ak man, moom mu dund kook man ba jóge fi. Yàlla na Yàlla yërëm ko, mook rakkam ju baax ja ak waajuram wu jigéen wa ak rakkam bu baax ju jigéen ja mu soxna Ami Dia. Ah, bàyyi fi njaboot gi. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ne maanaam bàyyi woon na ko ginnaaw te nisaroon ko, njaboot gi dañ ko yokk waaye wàññi wuñ ci dara, dañ ko yokk waaye wàññi ci dara. Màggalu Njar nag day loo xam ni, ah, sëñ Abdou de mu bi ñu Yàlla booleeg moom, daanañu wax ni ñun de ñaari bis la ñu am. Beneen bis bu ñu am, ku ci ñëwul duñ la mere, duñ la wax dara. Waaye ñaari bis yi nga xamante moom la ñu am te mu wóor ñu ni ñoom mooy suñuy bis, mooy màggalu Njar ak màggalu Tuuba. Ndax màggalu Njar, bis bii Sëriñ Mor Jam seen waajur daana wax ni képp ku ma may sama doom, màggal gi ñëw dara jotu ko te ñëwul mbaa nga aaye ko, dinaa tas sëy booba. Te wax na ma ni tas na sax sëy doomam ci ñàkk a ñëw ci kilifaam aaye ko. Loola nag kon xam nga ne jaral na ko, ndax day bis boo xamante nii maam Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall ci lañ ko gërëmee. Mooy bis boobu, mooy bisu tey bii di 29 fan ci weeru diggu Tabaski. Loolu nag sëñ bi daana wax ni dañuy bëgg, damaa bëgg bis bi bu ñëwee ñu koy gunge, maanaam bu ñëwee suba la ak bis bi ak bu ca suba saa, ñu koy teeru di ko gunge. Boo nee teeru gunge mooy bu ñëwee suba la ak bis bi ak bu ca suba saa, muy maanaam samedi démb ak dimanche tey ak suba ci altine ji. Kon nag ñun ca loola la ñu tënku. Ah, di ñaanal it njaboot gi mu fi bàyyi te sëñ Saliou nekk ci bopp bi ak ñi mu ko seqal, Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla guddal seen fan. Te sëriñ kilif seen kilifa gi bu nekk di sëriñ Modou Ami Sey, Yàlla bàyyil ñu ko fi, guddal fanam lool, te lépp lu mu ñaanal njaboot gi, Yàlla nangu ko ci barkeb sëriñ Mor Dia. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.